Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar bu wér.
Ñu noo tudd?
Maa ngi tudd Khadim Sall.
Noo gisee décision bi nga xamante ne préfet bu Dakar jël na ko daal ni cak-cak dañ ko bëgg a tere?
Waaw, décision boobu noonu man d'accord ma si quoi, parce que ñoom xam naa ne loo xamante ne dañ ko sol seen noppi la rek, maanaam pour ñu jëlee leen fii. Maanaam jëlee bi moom amuñ leen loo xam ne war nañoo wax ne cag-cag bi lii moo tax ñu bëgg ko fay jëlee. Il faut ñu ut loo xam ne lu salte la, lu tilim la, ñu teg ko si deri jàmbur yi nga xamante ni tey bu doon seen rek wala seen doom wala muy ñoom si boppam, kon duñ ko wax.
Lan la ñuy teg seen der?
Maanaam ne cag-cag yi dañuy agressé, dañuy këf, dañuy def lépp. Avant cag-cag, agressé amoon na, këf amoon na, parce que moto Jakarta mënul këf, mënul def dara. Riner mooy këf, Tmax wala yeneen moto yu mag yi. Mais amul kenn koo xamante ni da ngaa jógee dëkk ba ñëw fii di job naan ay da ngay këf saaku jàmbur wala da nga agressé.
Kon da nga jàpp ni këf bi du yéen, ñeneen?
Déedéet, du ñun de. Mënuma tudd nag ne ñii la wala ñee la, mais arrêt Jakarta nga xam ne moom taxi rek la pour Jakarta, kooku du këf. Waaw, su amee leen loo xamante ne tey dañ ko sol seen nopp yi, muy taximaan wala muy ñeneen, maanaam tax ñu bëgg leen fay jëlee tamit, teguwut si yoon, parce que dëkk bi du dëkk Macky Sall, du dëkk taximaan, du dëkk Jakarta yi, du dëkk kenn.
La moo tax à chaque fois problème yi ngeen sës ko taximaan?
Parce que ñoom dañ see siiwal seen bopp, fes si ba nga xam ne nëbbutuwuñ ba ñoom taxoon na loolu ñoom ñu geraw.
La moo tax taximaan yi di leen joxañ baaraamu?
Parce que maanaam siis la yaakaar ne tey lépp loo xamante ni tey ñu ngi ko xëy di ko wut si àdduna bi tey, bu fekkee Jakarta yi ñoo tax ñoom mënuñu ko am. Ku nekk ak sa wërsëg, oto yi nu mu bëri si dëkk bi te teew ku nekk yaa ngi jël sa wërsëg, mais gëm Yàlla moom defuñu ko. Dégg nga, lii nga xam ne Yàlla bind na ko si yow, ku ko bëgg jël si yow wala ku bëgg jël sa wërsëg, keroog nga dee.
Mais est-ce que nekkul ni soog yi ñuy faral di gis parfois, parce que dañuy faral di gis ni à chaque fois lu ci ëpp boog bu soog amee, clients yi ñoom ñoo ciy ñàkk seen bakkan, est-ce que loolu taxul loolu la ñu gis ba tax ñu jël décision yi?
Waaw, léegi oto duy def soog, oto bu defee soog, lu si bëri chauffeur ba du dee. Am na wala amul? Kon jeex na. Gis nga, soog Yàlla moo koy dogal si jaam bi quoi. Du moto rek mooy def soog, oto day def soog, moto day def soog, mais bu ko Yàlla tuddee si yow day am force. Kenn du dawal moto maanaam di bëgg a def soog, parce que tey Yàlla bu lay dogal ngay def soog, yow xamoo da nga mucc wala doo mucc. Kon soog kenn du ko provoqué quoi.
Tey décision bi nga xamante ni jël nañ ko ci yéen tey naka ngeen ci taxawee? Est-ce que da ngeen di def organiser yeneen yoo xamante ni xëy na pour wane seen naqar?
Maanaam naqar bi daal, man ci li nga xam ne moom mooy li nga gën a xam ne moom mooy li ma naqari, mooy préfet li muy wax ne carrément boy yi ay sàcc lañ, ay agresseur lañ. Maanaam tegul ko si yoon, tegul ko si loi tamit. Loi bi waxu ko loolu carrément. Bu ñuy tere cag-cag, nañ ne cag-cag lañ koy tere fii si dëkk bi, parce que buñ ne dëkk bi dafa xat sax, loolu d'accord nañ, mais cag-cag yi dañuy agressé wala dañuy sàcc, loolu ko ko wax da ngaa wax loola neex, mais waxoo li am. Parce que bu doon rakkam la wala muy moom wala doomam du ko wax. Mais nag fii nii bëri na ñoo xam ne Macky Sall da leen jiite, seen ginnaaw baax na, seen kanam baax na, seen gauche baax na, seen droite, seen gauche baax na. Mais comme noonu la demee nag, tey nga xam ne tey boo xëyee manqué woo dara, jooyoo dara, sa lépp baax na. Ki nga xam ne tey amul dara lu du cag-cag la am rek, nga bëgg ne tey na fi jógee ko. Ñun cag-cag bi ci la ñuy fay suñu liaas, ci la ñuy lekk, ci la ñuy naan, ci la ñuy suturlu daal. Boo bëggee dégg-dëgg, ki nga xam ne nag ci lay suturlu, daan agressé, bàyyi na lépp pour cag-cag, nga bëgg koo jëlee foofu, soo ko jëlee foofu day dem defewaat leneen. Kon léegi nag man da li may mujjee wax mooy cag-cag yii nii maanaam daan seen doole lañ xam. Avant cag-cag, agressé amoon na, sàcc amoon na. Fii demoon na ba bu ñu agressé nit, police mën na ko gis sax, mais du la ate. Pour lan? Loolu dama koy wax, digg bëccëg la ñu agressé nit ñi taxaw di la seetaan, duñ la dimbale. Waaw, léegi asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rek li gars yi wax moo tax ñu jug génn def mobilisation, génn dem def manifester wu. Mais man dem ba côté Colobane, gars yi dañoo dóor lacrymogène. Waaw, gars yi gaañante nañ sax. Man moom daanu naa, moom daanu bu métti, mënoon naa cee damm affaire yooyu noonu. Te fii nga gis ñëpp ay responsable lañ. Xam nga dama ma doon bàyyi rek ñu liggéey, dañuy daan suñu doole, si lañuy fay suñu location, si lañuy añ, si lañuy reer. Xam nga bu ñu ci xañee moom mooy loolu fu ñu jëm. Moo tax faaw ngeen jàppale ñu tamit, ngeen jàllale ko tamit, ñu def wala ñu teg ñu ay daan yoo xam ne sax dañuy fay na ñëpp.
Lan lañ leen teg?
Waaw, wala ñu teg ñu loo xam chaque mois ñu fay 6 000 comme waaw, comme oto yi ni ñuy def nii, wutal ñu ay blouse yoo xam ne mooy loolu, arrêt bu ne arrêt, ñoo xam ne ñii kat dañuy tas. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ñu mën a xam lépp, ñu xam dañuy am droit am lépp, mais sans mooy loolu. Des fois police da lay jàpp sax, këdd la wala mu wéeq la bën say pono. Barke Sëñ Fallou, nga samb 6000 dem, dañ lay saaga sax, lu na lañ la def. Barke Sëñ Fallou, am na loo xam ne jëruñ wax sax, sonn nañ trop, bilaay sonn nañ.
Gis nañ ni parfois yenn ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey cag-cag yi duñu faral di takk casque, te yooyu aussi tamit pour protéger leen, lan moo tax doo leen ko?
Waaw, loolu dëgg la, bëri na borom jakarta yi dawale ñoom duñ sol casque, dañoo dëgër bopp. Mais man moom damaa yor casque, mi ngi nële, ñaari casque laa yor. Su ma yebee client day sol, man damay sol, te dama koy teg si yoon.
Parce que responsable la, sama yaay man la yaakaar, sama papa man la yaakaar, kon du ma asaaloo sama bopp. Des fois nag taxi yi ñu dawal dawal bu bon, des fois ñu génn génn yoo xam ne ñoom ñoo koy tey. Des fois da ngay dugg seen diggante sax ñu tay la la wala ñu ibbi porte. Lu ne gis nga ko fi, ñii xam na ko, kii gaañoon nañ ko ci.
Yëpp dund ngeen ko fi, ngeen dawal ba si yàgg taximaan yi ubbi seen porte yi pour daaneel.
Ñoom ñoo koy def moom. Kii defoon na ko R4 bu dag, laaj ko, wallahi azim. Sa moom loolu la ñuy dund, soxna si, loolu la ñuy dund ba ak sëñ Fall.
Seen manifestation, est-ce que amul ñoo xam ne teg nañ leen ci loxo?
Am na ñu ci jàpp kay, jàpp nañ ci ñaar yoo xam Ñoolu koy desenama le, mais jàpp nañ ci ñaar buntu Wolf nii lañ leen monote, jàpp nañ ci ñaar.
Est-ce que bàyyi nañ leen?
Am na sama benn boy bu ñu jàpp mbotoom yóbbu ko Grand Yoff, instant daa dem noonu pour jëli ji ko, xam nga loolu.
Est-ce que moto yi dinañ si jot?
Gaw moo ko ñu jot si de, wax dëgg Yàlla aw ma ci yaakaar ñu jot si de.
Tey soo amoon message boo xam ne moom ngay lancé président Macky Sall, parce que tamit da ngeen bokk ci dëkk bi te ay jeunes ngeen, yéen a ngi.
Dëgg la, ma ko li ma koy lancé moom mu jàppale ndaw yi quoi, vraiment bëgg nañ liggéey. Kon nit bu demee ba jënd motom ci xaalisam, kon bëgg na liggéey. Fajar lañ yeew, ni nga gis nii ñi ay 6 heures du matin lañ yeew dóor ba ay guddi ñu wàcc, kon xam nga ne bëgg nañ liggéey, nañ ñu jàppale rek.
Tey su fekkee ki nga xamante ni moom moo di préfet bi, li mu wax dañ koy def, par exemple ñu tere fi cak-cak définitivement, naka ngeen di def? Da ngeen di uti beneen liggéey wala da ngeen di taxaw jàmbaar?
Loolu mënut a ne, xanaa daa bëgg ñu sàcc rek, daa bëgg ñu sàcc tegu ci tali bi rek di agressé. Man loolu moom nanguwuma ko vraiment. Waaw, lii lañ am te lii lañ yaakaar, nañu jàppale quoi, man loolu laa gis. Waaw, mu dimbale ñu rek, bàyyi mu sedd ala accu dem ba jeex.
Noo gisee tey li nga xam ne préfet bu Dakar wax na ko, ñu bëgg a tere cak-cak fii si Dakar?
Ah waaw, loolu moom bett na ñëpp, te aussi bu ñu ko yëgee tamit xaaruñu woon loolu ci moom quoi, ndax yaakaar naa ne ñu ngi doon xaar leneen ba mu des loolu, ndax dëkk bi instant bi xam na travaux yi bëri na, embouteillage yi bëri na aussi, te am na ñoo xamante ne dañoo yàkkamti, c'est urgent. Dëgg la nag, ku nekk ak sa yéene rek lay wax, mais ni ñu koy waxee rek, gis nga jamono moom boo ci nekkee tout le temps, bul yaakaar ne di nga mel rek ni nga mel la nga war a jàppee ñëpp quoi. Koo xamante ni nag ay mbokkam kenn xëyu tàllal ko loxo ñaan ko, te ñun yaakaar naa ne ay responsable lañ, ay père de famille lañ aussi, te am na lu ñuy war. Te Jakarta moo doon moto, moo doon loo xamante ni tey ci kaw tali bi bokk nga ci ñi gën a néew doole ci kaw tali bi. Kon boo koy dawal rek sa fekk na risque la, mais mënul ñàkk la, te mënuñ ñu gedd suñu réew. Te bu ñu neexoon tamit mën nañu def ni suñu morom di def, gedd réew mi, yemale dund ak dee, jaar si géej gi dem suñuy yoon. Lu ñu am ñu xam ne loolu la ñuy Yàlla ci relais. Mais dëgg la, da ngay gis nga nekk ci kaw tali bi, police ñëw na la jox ma sa permis, carte grise ak assurance. Loolu de yaakaar naa ne man boog, man bu ma ko amoon, man personnel man damay dem dawali oto, ndax moto moo doon loo xam ne boo dalee ci kaw oto gaañu, buñ dalee ca kaw nga daanu. Kon buñ demee ba koy dawal la, xam nga ne ñàkk pexe la. Bu ñu sañoon sax ñun duñ xaar ñu koy wax, bu ñu amoon si luñ jàpp sax ñun duñ xaar préfet di génnee décret boobu, ñun ñoo koy njëkk a teg. Du dëgg, mais Sénégal moo toll foo xamante ni il faut ñuy comprendre suñu biir quoi. Dëgg la, amuñu autorisé ñu pour ñuy daw ci biir dëkk bi, loolu ñun comprendre nañ ko, te aussi Dakar dafa xat, mais il faut tamit ñuy dawal compréhension suñu biir, xam ne liggéey amul si dëkk bi.
D'accord, mais dañu gis ne léegi cag-cag yi dafa bari, ñi nga xam ne ñu mën nañ dawal ak ñi mënul dawal ñëpp a ci bokk dugg. Dafa bëri ñoo xamante ne ñoom ñoo ci nekk. Par exemple milieu bi dafa saturé, mais est-ce que tey loolu yéen mënoo leen ko éviter, ngeen teg benn association boo xamante ni képp koo xam ne mënoo dawal doo ci bokk, parce que am na si ñoo xam ne dañ ci dugg te mënuñu dawal?
Waaw, loolu yëpp mën na nekk, mais tey bala ngaa teg benn ascension boobu noonu wala bala nga organiser loolu noonu, day fekk maanaam état reconnaître la ba pare. Mais koo xamante ni tey yow boo xëyee di daw sa xel du dal, yaakaar naa ne mënoo organiser dara. Ñun fi ñu nekk nii organiser woon nañ ba defar suñuy gilet, ba defar te ay gilet, def si suñu numéro téléphone, am ku ñu jiital jël numéro am def ko ci. Loolu yëpp xam nga ne organisation la. Mais tey yaakaar naa ne am na benn am na tenue bu nekk fii nii, buñ ko séenee sax ñun dañuy daw. Te koo xamante ni tey yaa ngi yor ay soxna, yor ay doom, di seen benn nit fële mii ñëw ngay daw. Keroog am na benn boy bu seen commandant bi fii muy daw ba mbëkk fi benn paa, te xam nga loolu rafetul. Te bu ñëwee paaka lay jël xar sa pono sa fekk ne loolu.
Moom commandant bi mooy def.
Commandant bi ci boppam, te xam nga ne loolu war na mën a ñàkk fii nii.
Kon yéen bëri na ay jafe-jafe yu ngeen di dund fii.
Waaw, bëri na trop, mais nag dañ koy sant Yàlla. Maanaam yoonu ndaw moom, lu ñu naan wax naan yoonu ndaw du gaaw, te sëñ Samba Diallo da koy wax, nee na bu ñu yàkkamti. Kon luñ lépp lu ñuy def rek ñun yàkkamtuñ ci dara.
Lan mooy sa dernier mot tey, lan ngay wax état bu Sénégal?
Di sant état bi yëpp, di leen wax ne la maanaam ñu bàyyi ñu xel la, xam ne gënalul kenn li ñuy def nii, gënalul ñu, ndax buñ ko sañoon tey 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 bu
dee. Fekkee dañ ko fi tere, da ngeen di seeti leneen.
Ah mais c'est sûr, mais amuñ fi si luñ jàpp. Yow ku ne xam na Sénégal nu mu mel, ku ne xam na Sénégal nu mu mel. Ambulant maan yi bëri nañ, booy ambulant ci kaw tali bi ñu ne la waroo ambulant ci kaw tali bi. Ah booy jaay si marché bi ñu ne leen da ngeen di xatal marché bi.
Booy fi ñëw yëpp am nañu métier, comprendre? Mais saa yi nii situation oblige quoi, moo tax booy dugg si moto yi di ligganti, fexe am nuñ dugalee seen waajur, di leen jox dépense, xam nga, ak faj seen yeneen besoin ak yooyu. Parce que ñun ñëpp mën nañ def comme nu suñu morom yi di def, yor seen scooter, nekk di agressé wala di sàcc, di def leneen, mais yooyu yëpp dañ koy bañ a def, comprendre nga? Uniquement rek pour daan suñu doole, xool nu ñu liggantee suñu bopp. Loolu rek kese moo tax ñu dugg si. Mais bu demee ba gouvernement bi bëgg see jëlee loolu, bëgg fi jëlee nit ñi, loolu day xaw a métti quoi. Fii ñun ñëpp am nañu métier te mën nañ dellu suñu métier. Man mi di wax ak yow, menuisier laay def, def naa ci ay 13 ans, 14 ans, amul lu ma si mënul. Mais tey bu ñu obligé nekk si lii, situation oblige quoi, parce que mënoo manqué moyen pour ubbi sa atelier boobu, comprendre nga? Ba pare bëgg toog noonu, toog noonu kese, defoo dara, day metti quoi. Moo tax tey ñu nekk si moto yi di daan suñu doole.
Mais dañ gis ne léegi seen milieu bi dafa saturé, dafa bëri ñoo xamante ne dañ ci dugg, am ci ñi nga xam ne mën nañ dawal, am ci ñoo xam ne mënuñoo dawal. Est-ce que du tey lu mel noonu moo tax préfet ba bëgg ko fee tere?
Voilà, bien sûr, loolu moom dëgg la moom. Am na ñoo xamante ni mun nañ dawal, am na ñoo xam ne ay màgg dawal lañ, comprendre nga? Am na ñoo xam ne mënuñu dawal. Loolu tamit muy si quand même, mais lépp nañu xool nuñ ko tegalee si ay règlement rek, mais jële ko fi moom moo dul yoon quoi, franchement.
Waaw. Boo amoon message boo xam ne moom ngay lancé président Macky Sall ngir mu jàppale leen, parce que ci ndaw réew mi ngeen bokk.
Waaw, si ndaw réew mi lañ bokk, parce que boo xoolee li ko fi fal, man mi wax dëgg Yàlla ci laa bokk. Xam nga, ndaw yi ñoo ko fi fal et puis ñoom ñoo ko fi bàyyee, te yaakaar naa ne ndaw ñi moom réew mi, comprendre nga? Mais bu ma ko doon lancé message, dama ko naan na xool nu mu tëralee ay règlement rek, parce que bu ñu xoolee pays africain, Sénégal moo fi mujjee am ay moto yoo xamante ne dañuy daw livraison ak yooyu, comprendre nga? Fii Côte d'Ivoire, dëkk africain yëpp am nañ ko maanaam, mais Sénégal rek moo ko fi amul. Kon nag dañ koy ñaan rek mu bàyyi fi ndaw yi ñu liggéey, xam nga, ñu daan suñu doole, te xam ne dañoo yor ay papa ak yaay ak ay sœur ñoo xamante ne ñun ñoo leen nekk seen ginnaaw di leen jàppale. Kon na tëral ay règlement yoo xamante ni ñun dañuy tegu si sart yi, parce que man am naa permis, am carte grise, di dagg assurance comme lépp, comprendre nga? Kon na xool sart yi muy tegal rek pour gars yi mun a job quoi. Yeah, merci beaucoup, merci.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.